Ousmane Sonko mi def sortie démb, moom tamit di dal comme à l'accoutumée, dal ci kaw Macky Sall, ne ko président bi bu nit ñi nekkee ci coow rek moom mu daw génn réew mi wala affaire yooyu. Loolu la, est-ce que bay posé wu question sax naan est-ce que ñun amati nañu président?
Non, c'est que nag bébé Sonko, ñëpp ma ñaan ne ma vraiment àdduna amul solo, ku jekku del baale. Vraiment.
Ku jekku yi moromam.
Waaw, Sonko dama ko xaw a yërëm, sama doom bàjjan la. Mais dama ko xaw a yërëm. Xam nga Sonko fi mu nii, xam nga Sonko boo xoolee.
Xale yi daal moom la ñuy bañ ko laal, daa mel ni.
Mais bañatuñ ko de. Man xam naa si dana man xam nga saa yi ma ko laalaan man saaga dina man nag du ma seetaan ay saaga. Ak seen kii yooyu ñu, mais chaque jour sama rakk yi ne ma: "Waa su bàyyi waa Sonko ñu ngi lay saaga." Man ngaa ñoo am jot saaga. Man wax dëgg ak xanaa ku leen di liir. Man liiru ma ne, mais il paraît que saaga yi moom gëj naa ko dégg. Mais Sonko, man bëgg ma commenter ay yëfam ba Sonko vraiment dama ko xaw a yërëm. Man Sonko dama ko yërëm. Parce que dama yërëm ko mooy mi ngi si doy waa guddi gu guddi gu ba setagul. Adji Sarr bi naka lijjanti ba pare. C'est que Sonko tamit dafa am lu garaaw lu nekk ci kawam. Xam nga li dama ne conférence de presse déclaré du sax conférence de presse.
Moom mooy lijjanti wala justice mooy lijjanti?
C'est que moom ñemewul def conférence de presse. Parce que question yi la dul àttan. Moo tax il préfère def ay déclaration. Woo te foofu tamit journaliste ñoo ko xam nga journaliste tamit dafa am ñoo xam ne ñu bëri dañoo fan Sonko. Moo tax may nañu Sonko loo xam ne may ñoo ko kenn. Sonko rek moom mooy toog à toute heure mu woo journaliste yi ne déclaration, mu ñëwee tey feuille liir dem, ñemewul posé que journaliste yi kenn ñemewul siif. Xam nga bu doon ba may nekk reporter ba tey.
Waxatuñ ko.
Ah non, kenn waxatu ko. Su ma nekkoon reporter ba tey. Man su ma nekkoon reporter ba tey, Sonko woote point de presse, mais day leer ne daa ñëw ne ko: "Mais Sonko, Adji Sarr nag?" Sonko nee ko Adji Sarr rek, loolu rek soxla sa nga def phrase question. Waaw, kii président Sonko, comme ñooñu président la ñuy wootante. Président Sonko, Adji Sarr fu mu toll?
Waaw, moom nee na day xaar procès.
Waaw, moom laa la wax. Moo tax may la xam nga Sonko lu tax ma dama koy yërëm mooy sortie yi mu def nii yëpp thérapie la ci moom. Il veut pas être oublié. Il sait que te boo ko déggee, man Sonko rek laa gis. Man gisuma ko, musuma ko gis nag, mais Sonko rek laa gis man ci koo xam ne yow lu rëy li ñu tuumaal la ko, restreindre sa liberté. Te yuuxoo Sonko fa kañ nga ko gëj a dégg mu wax ay waxu, moom wax ay waxu procès, gëj nga ko dégg.
Ah, dañ ko ci tere wax.
Non, mais yow opposant.
Moom dafa ne moom du ci wax, mais bés buñ ko waxee. Bés buñ ko waxee, bés bu déggee ñoom ñu wax ci moom dina ci wax.
Non, mais li mu toog di xaar bi dégg ñu wax, surtout que kan ma si ëpp intérêt? Moom la. Moom Sonko mi nga xam ne mënatul génn fenn, mënatul picc mënatu ko jël. Contrôle judiciaire la ne. Je pense bien que normalement mi ngi war a yolleeku de temps en temps dem di signer ji pour wane ne mi ngi ci réew mi. Ci opposant, ci xale. Moom moo war a taxaw ci Sonko. Ndax épée de Damoclès moo nekk ci bopp bi, ndodd bi. Moom moo war a moom Sonko affaire locale yi dafa ko teg fee de côté, lijjanti liberté am d'abord. Man mii de su ma amoon un dossier comme ça pendant devant la justice, ñu def ma contrôle judiciaire, restreindre sama liberté. Mais micro bu ma romb, dama njëkk a wax mooy na procès bi am. Mais Sonko dégg doo ko dégg muy fowee procès, déggoo ko muy fowee procès, déggoo ko sax muy ñaxtu. Et puis dama ko parce que fi ñu toll nii ñoom Macky Sall dañ ko téye à la gorge nii, dañ ko xoj. Étau boobu pourquoi du ñaan mu desserré wu? Donc moo tax ma ne dama ko yërëm parce que yi muy wax nii yëpp, tout le monde sait que Sonko nekkatul en réalité. Nii nii day sóob nii di cinéma rek pour dalal xelam dafa laate te Macky Sall ko sekkal ah.
La question, est-ce que am na amati nañ président?
Mais moo gën a xam ne am na bu ñu amoon bu doon amatuñu président, mais kon moom la ma ko teree mu dem suba Côte d'Ivoire par exemple wala Gambie, na jéem a dem Gambie ba xam dina xam ne am nañu président wala amuñu président, na jéem a dem Gambie. Xam na ko di. Non, Sonko moom pour mu xam ne Macky Sall, Sénégal am na président ou pas, mais na jéem a dem Gambie xool, na toog rek ne "Je vais en Gambie", moom Sonko ba xam.
Na dem Gambie.
Na dem Gambie wala mu jéem a dem Guinée Conakry wala Guinée Bissau avion.
looloo Looloo doonoon politique inondation yi tamit yi nga xamante ne chaque année mu ñëwaat, chaque année mu gën a métti, chaque année ñu ne génnee nañ tant de milliards def ko ci inondation yi. Ban gis-gis nga ci am?
Macky Sall moo ñu tooñ, Macky Sall te moo ñu yàpp di ñu fowee.
Yow yaa ne Macky Sall léegi dafa aay.
Waaw, dafa aay non.
Wala aay gee Aay gee tax mu ñuy fowee.
aay ci politique. Macky Sall dafa aay.
Ci ndax xam nga tax aay gi mu gën a feeñ. Mooy dafa jàkkaarloo ñu bëri ñoo xamante ne ay fokkat lañu. Li ma ne fokkat mooy du ñu ay opposition boo xam ne xam nañ fi ñu teg seen tànk. Loolu ko yombal yëf yi. Macky Sall moo gën a ay opposition ba fi nekk nii ah. Mais ci foofu laa waxee stratégie politique.
D'accord.
Mais comme président, wax dëgg fa Yàlla, Macky Sall, moi je tire pas mon chapeau hein. Parce que Macky Sall, attends, yow gouvernement boo xam ne ñun presque amuñu gouvernement. Ay cuune xusma ñàpp la jël ñu. Tey jii boo doon xool gouvernement Macky Sall, ñaar nit ngay naan ñi ñoo si xaw a tane, tout le reste jeté à la poubelle.
Muy kan ak kan, ñaar ñooñ?
Xool gouvernement Macky Sall déjà, ñu siiw bëriwuñu, ñu si man ñu bëri xamuñu, kenn xamu leen. Ñu fa nekk, mais moom moo ko tey, Macky Sall moo ko tey, ndax bu ko jël ñu aay pour bañ ñooñu yootu fauteuil am. Ñu xawoon a aay ñëpp wala ñu aay ñëpp dàq na leen. Tey fa ay nulaar ñoo xam ne ay bini ay taalibe, tey loolu laa sama ne ay taalibe la yor. Macky Sall comme xalif général bu yor ay taalibe, lu ñu wax ñu ko waaw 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 waaw, incha Allah sëñ bi, yooyu la am ni. Loolu moo tax nag inondation, xool inondation yi. Milliards yi fay dugal, da nga am si dégg audit?
Déedéet.
Amul audit. Lu mu dugg kenn xamul lan la. Fu mu génn kenn xamul lan la. Mais loolu daf ko neex, moo tax. Daf ko neex. N'importe quoi bi am nii. Réew moo xam ne nii, xoolal, yaa ngi wax inondation. Mais avant inondation dafa ñëw tombeek yëpp lépp cher ci réew mi.
Loolu si loolu laa bëggoon ñu dem.
Xoolal kii ministre commerce bu nul bi, Assome mi jaataa, nga xam ne kenn xamul lu mu lan la, kenn kenn jigéen la moo tax mun bu doon góor ma wax lu gën a garaaw, mais na ñëpp xool photo Assome Diatta rek, la ma bëggul wax dañ ko xam. Ay Assome mii nga xam ne dooruñu fayuñu, ñu yor département bu am solo muy commerce. Kan ma yor inondation? Omar Gueye. Kooku xam nga aay na. Kenn du ne
Te Omar waxoon na ne moom inondation bi réglé nañ ko à 98 pour cent.
Xam nga loolu yabaate la. Xam nga loolu Omar Gueye taxaw jàkkaar Sénégalais yi naan réglé naa 90 %. Xam nga kooku yabaate la. Bu doon réew mu sérieux, bu paree lañ koy dàq. Bu ñu ko réglé woon ko ñi tëmb fu ñu, pourquoi ñuy tëmb? Pourquoi ñuy tëmb? Xam nga Sénégal moo neex benn peeru neex boo xam ne réew maa tey la.
Tëmb de mënoon naa ñàkk boobu.
Mais dañuy tëmb.
Di hip hop ci ndox mi.
Mais je te jure. Xam nga yooyu ñoom mën ñu ko yëg ñoom. Ñoom ñu ngi seen ñuy bakkane. Mais xoolal yow réseaux sociaux yi, li ñu wanee rek image yu ñi si ñàkk seen ak kër nu mu jafee, kër yoo xam ne état bi joxu la ko, xamu nit ki nu mu dang dangee ba am kër. Benn lal sax xamu nit nu mu dang dangee ba am benn lal. Mu tëmb noonu, xoolal nga gis nit ñi seen kër yi nekk soppaliku nekk ay piscine. Ministre yi ñëw di kokkali waate, di xoggali ko naan waaw tout réglé. Xam nga kooku c'est parce que Macky Sall moo ñu yëpp.
Mais est-ce que Sonko n'aurait pas raison tamit, bu dee gis nañu inondation yi, bu dee gis nañu cherté prix yi, lépp yokk, suukar kenn mënatul sax gis suukar ci réew mi, te le président nga xam ne moom moo ñu jiite deful sax communiqué wala génn mastawu wala def benn geste bi nga xamante ne wane na ne moom mu ngi yëg li réew mi dund, juste dafa jël avion dem Allemagne, affaire yooyu di
Non, xam nga Sonko, man ay lu tax ay waxam du ma ci commenté ndax ku sa gémmiñ
Non, dama wax juste ci Sonko bi, waaye pour analyse daal.
Mais regarde, mais Macky, xam nga ne yow déjà li Sonko wax, il a raison. Macky, man maa te maa ko njëkk a wax Sonko, Macky dëkk fu mu gën a metti mu daw dem doxantu ci mbedd mi, bàyyi ñoo ñun ak sunu ay problème, ëffalu ñoo ko àddina. Xoola barki dem Allemagne boobu, man li ma gën a choqué, waxuma sax voyage en tant que tel, mais du xoola photo yi mu wane ci avion bi ci boppam di dosé. Yow jamono ji nga xam ne yow ñee.
Avion bu bakkane sax.
Fi réew mu toll. Jamono ji nga xam ne ni yow nit ñaa ngi pëtëx di tëmb, yow nga dugg sa avion di wane luxe bi, di wane nanga. Xam nga kooku indécence weesuwul loolu. Xam nga loolu c'est trop. Mais président ba xam ne nii yow fi mu nii da nga foog ne presque yow tu es Dieu sur terre, amoo ko la yedd, amoo ko la conseil, ndax ñi la waroon a yedd dàq nga leen. Ñi la waroon a conseil ñemeetuñ ko, ndax foog nañu bi ñu la conseillé te dëgg la. Bu ku la conseillé, ku taxaw ne kan ma ñeme Macky Sall naan ko président woo président waroo def lii, mu dàq la. Léegi loolu tax ñëpp dañuy noppi di ko tàccu. Ndeysaan, ñàkk nañu ku rëy koo xam ne kooku rek moo ñeme woon wax Macky Sall, bokk na si ñu raa ñu ñeme woon wax Macky Sall dëgg bi, Alioune Badara Cissé maître. Yàlla na ay yaxam sedd ci biir suuf te dëgg-dëgg Yàlla na xippee fi daaw sa. On a perdu un grand homme. Kooku Moo tax sànq wax naa ne président Macky, Maître Alioune Badara Cissé def na fi deux sorties yoo xam ne sama testament la. Benn bi mooy après émeute mars yi, beneen bi Futurs Médias la ko defee ci grand quartier. Mais wax na fa lu am solo loo xamante ne nii kooku moom na ci bàyyi xel. Na ci bàyyi xel, wax na ci troisième mandat bi. Wax na ci Macky Sall ni mu war a yor réew mi.
Sa position ci troisième mandat bi?
Mais troisième mandat bi, man li ma jàpp mooy Macky Sall de ba ko forcé, xam naa ne nii li ma gis nii, les conditions sont réunies pour mu forcer. Opposition bi faalew leen, fregew leen, ñoom ñëpp la jël multiplier par zéro. Conseil constitutionnel mi n'en parlons même pas. Donc leen daal laa jàpp ne ñaar laa jàpp ne ñoo ko mën a freiner: askan wi wala moom Yàlla delloo ci xelam.
Mais askan mi tamit, il faut que ñu am leader bu leen guider.
Waaw, mais non, pas leader. Émeute mars yi, kan mooy leader bi?
Ousmane Sonko.
Non, Ousmane Sonko mosut a nekk leader bi. Mars, Ousmane Sonko taxul gaa yi génn de. Gaa yi dañoo profité ci événement Ousmane Sonko, fekk dañoo mere Macky Sall, ñu génn ki du ay Pastef de. Sénégal yi ñoo génn mere Macky Sall. Mais comme émeute Ablaye Wade yi. Te yooyu c'est non un signe annonciateur de quelque chose d'imminent. Moo tax ma ne askan wi la ras-le-bol bi nii yu metti yi di am, bu ko ni askan wi jógal boppam. Tu vois, donc ñooñu askan wi ñooy génn. Donc bu dul askan wi moo Macky Sall, yaa sunu borom bi mënee ko gan ba mu réaliser li mu nar a def. Mais bu dul loolu, man ma profonde conviction mooy dina ko forcer. Waaye li ma gëm aussi, ma profonde conviction mooy bu fekkente ne Macky Sall forcé na troisième mandat, ah, man gëm naa ne du sedd, parce que forcé musul baax. Bébé, forcé baaxul.
Forcé baaxul.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.